Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 176, muy numéro 176 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Kon duggoon nañ ci bunt bu bees, muy salafu saalex, di mag ñu baax ña, ndaka lañ doon sàmme seenu làmmiñ. Ñu xamle woon ne kat loolu moom cosaan la ci képp koo xam ne danga bëgg am xaritoog borom bi tabaraka wa taala, foo jaar yar saw làmmiñ di ko sàmm, ndax kat làmmiñ mooy cër bi nga xam ne moom moo gën a gaaw ci lor doomu aadama, ci dugal ko ci ay garaawaal yi. Waaye it nag mooy cër bi nga xam ne moo gën a gaawit ci yëkkati ko, ci bu dee ne da ciy topp Yàlla, ci di ca wax lu baax. Al imaam al xasanul basri da daan wax ne koo xam ne sàmmul aw làmmiñam day kooka déggagul diineem. Al xasan ibn Bashar wax ne man day déppi 30 at ak léegi waxuma fi benn baat boo xam ne danaa aajowoo ma di ci jéggulu. Mooy li muy wax lépp mi ngi doon wax joo xam ne wax ju jub la, joo xam ne nekkul ne da ci tooñ kenn ba tax muy aajowoo di ci jéggulu kenn. Al imam Taawus daana wax ne sama làmmiñ day aw ndeg mbent la. Ndeg mbent mooy yiy fàdde, comme lu mel ne gaynde yeeg yu mel noonu. Nee na bu ma ko bàyyee mu dem rek daf may lekk. Kon loolu daf koy tëj ngir mu bañ cee loro. Dafa am ñaar ñu daje, kenn ki tudd Qis Ibnu Saida, ki ci des tudd Aksam. Kenn ci ñoom ñaar daal di wax ki ci des ne ko: yow doomu aadama, ñaata ayib nga gis ci moom? Maanaam ku doon lim nit ay ayibam yépp yépp ñaata lay doon?
Ki ci des daan ne ko ah, moo gën a bari nag ñu di ko lim. Nee na ko man jot naa ci lim wala takk naa ci luy tolloog 8000 ayib, waaye daal gis naa ne am na benn jikko boo xam ne bu fekkee ni mi ngi koy jëfandikoo rek ayib yooyu yépp day suturawu. Mu ne ko boobu ban la? Mu ne ko mooy mu sàmm aw làmmiñam. Te nag wax na dëgg, parce que làmmiñ moom mooy feeñal li nekk ci doomu aadama bi. Feeg waxoo rek yu bare bare bari du feeñ. Moo tax doomu aadama bi mën naa doon koo xam ne ku bari ayib la lool sax, waaye feeg waxul doo ko xam. Kon làmmiñ mooy li nga xam ne mooy feeñal nit ki, mooy wane it am xelam fu mu toll. Moo tax nit ki heure bu xasee wax rek dañ koy daal di mën a àtte, xam fan la am xelam toll. Waaye feeg nit kaa ngi noppi du neexa àtte, waaye bu xasee wax rek ah boobaa nag moom gaaral na am xelam ci kanam nit ñi. Da ngay daal di gis ñu daal di ko ci fonk lool, daal ne ah kii kat ndekke boroom xel mu rëy la, wala boog boroom xam-xam la, wala ñu ne ah kii kay ndekke du dara. Ba mu xasee wax rek lañ koy daal di xam. Kon bu waxul woon sutur day suturaal boppam. Looloo tax bokk na ci njariñu noppi mooy nit ki day suturaal boppam. Ñaareel ba it ay wax yu amul ak yeneen yooyu yépp, nit ki boo xasee noppi rek yow mucc nga ci yooyu ba keroog ngay wax. Kon loolu lu am solo la. Ba tey Muhammad ibn Wasi' dafa masa wax Malik ibn Dinar ne ko deel ne ko sàmm saw làmmiñ dey moo gën a tar ci nit ñi sàmm seen alal yeeg seen dërëm yi. Mbokk yi, wax ji wax ju jara taxaw la. Nit ñi xoolal tey ni ñuy sonne ci sàmm seen alal yi. Boo amee xaalis fu ne nga sàmm ko, te da ngay jékki-jékki rek sàcc yi ñu sàccal la ko. Nim jafee sàmm alal tey, nim jafee, rawatina bu dee da ngaa yor alal ju bari, fu ne danga ko fa jéem a tugal. Waaye daal day mel ne ñi ragalul Yàlla moom dañ lay topp fu ne fu ne fu ne, foo ko mën a defit dañuy ñëw fekk ko fa jël ko. Tey boo doon yar sa jur, da ngay yara yara yar, tabax ay miir, def ay bunt, lu ne nga def. Léeg-léeg nga wut gardien, dañuy jékki-jékki rek ñu ñëw attaqué la jël ko. Sàmm alal nag noonu mu jafe, nee na sàmm làmmiñ moo ko gën a jafe. Kon làmmiñ yi moom booy nelaw rek wala booy yee kii rek génn ba dem yoonam bu yàgg. Muwarriq al-Ijli dafay wax ne man dey jàng naa noppi ci luy tolloo fukki at, fukki at yoo xam ne li may jàng mooy nan lay def ba doon ko noppi. Nee na te mu mus duma wax mukk dara loo xam ne damay mer, bu ma demee ba mer ma jeex ma di ca rëccu. Xam ne moom jamonoy mer it day mën a maîtriser boppam ba nga xam ne bu mer ma jeexee lam waxoon du ca rëccu dara. Loolu nag martaba bu rëy la, ki nga xam ne moom day sàmm làmmiñam sax ba waxtu mer. Ne da nga gis nit koo xam ne sax moom bu merul mën naa am ay rëcc rëccam du bari, waaye bu meree moom ne mer day ànd ak xel mu dem, mer day tax xel mi tëju. Boobaa nag nit ki bu moytuwul, bu dul woon ko yar boppam dëgg, ay rëcc rëcc leem dana bari foofu. Moo tax ñi gën a bari buñ meree la ñuy def loo xam ne mar day taal yi day yàq lu bare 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 ci liñ defoon. Al-Fudayl Ibnu Iyad day wax ne ajak jihaat ak yooyu yépp sàmm làmmiñ moo leen gën a jafe. Moo tax mu ne bu fekkoon ne danga xëy ittewoo sa làmmiñ bëgg koo sàmm, da nga xam ne kon da nga nekk ci njàqare lu rëy.
Te loolu lii mu wax lu yomba xam la. Ñi nekkal ci ab jataay rek ngay bàyyi xel sa bopp ne yi bii jataay de danaa fi nekk ba jóge fi, sàmm fi sama làmmiñ ba duma fi wax dara loo xam ne bàkkaar la. Da nga yëg ni ak ay jafe, ndax kat nit ñi dañuy dugg ci ay thèmes yoo xam ne kii dugg fii, kii wax fii, seedeel la fii, kii nangam, te yooyu yëpp bari na ci loo xam ne jëw kese la, wala tooñ nit, wala tuumaal ko, wala wax loo xamul, wala yu mel noonu. Te da ngay daal di gis rek boo moytuwul rek saw làmmiñ da lay rëcc, daal cay tàbbal ay kàddu. Moo tax nit ki nga xam ne fexe na ba yar boppam nag, ba nga xam ne moom bu nit ñiy wax moom du lu ñuy wax rek mu dugg ci, waaye day bàyyi ba yëg ne lu am njariñ jot na mu door caa wax. Bépp bàkkaar buñ tàmbali di dugg moom mu lànk bañ caa dugg, kooka day wane ne kooku mi ngi bàyyi xel bu baax, te it day wane ne nag mi ngi yar boppam bu baax a baax a baax. Loolu nag bokk na ci li koy waral mooy nit ki xam ne ay waxam ci ay jëfam la, te loo xas wax rek benn mu doon loo xam ne dañ la ci bindal tuyaaba, mbaa mu doon loo xam ne ay bàkkaar lañ la ciy bindal, mbaa mu doon loo xam ne danga koy perte, maanaam mu doon wax joo xam ne du la jëral dara. Bu dee leen luñ lay bindal tuyaaba, lool moom jar naa wax. Bu dee ne loo xam ne duñ la ci bindal dara, loola amalu la njariñ, kon ñàkk gaa wax a gën. Bu dee ne nag loo xam ne dañ la ciy bindal bàkkaar, kooka moom musiba la. Ko defee nag nit ki bala ngaa wax war ngaa seetlu li ngay wax lu mu. Moo tax al imam Umar ibn Abdul Aziz daana wax ne man alima anna kalaamahu min amalihi qalla kalaamuhu illa fi ma yaanihi wa yanfa'u. Nee na koo xam ne xam na ne ay waxam daa bokk ci ay jëfam, kon de ay waxam dana néew lu dul ci loo xam ne daf koy itteel di ko jariñ, waaye kon nekkul ne du fu ne rek lu ne rek lay wax. Al-Fudayl ibnu Iyaad daana wax naan wallaay du dagan ci nit ki muy lor ab xaj wala am mbaam xuux ci lu dul dëgg. Kon nag nooy lore ab jullit, maanaam nooy jële sa làmmiñ wi di ci lor ay jullit, te mu leer na yow lor xaj sax dëgganul. Loolu bokk na ci li gën a mën a tax nit ki gën a sàmm aw làmmiñam, moo di ne nga ne man duma lorati kenn, mooy tooñ moom dama koy bàyyi. Li ëpp ci làmmiñ yi muy dugg yi nga xam ne ay bàkkaar la, li ci gën a bari lor nit la. Xam nga ni jëw lor nit la, ki ñuy jëw ñu ngi koy lor, ñu ngi yàq teram. Tuumaal nit lor nit la, ak yeneen yu bare bari. Bu ko defee yow boo demee ba gëm ne nit moom danga ko duutu lor, bàyyi ma yi sax duutoo leen lor, ay xaja ki mbaam xoox ak yooyu sax boo leen rombee danga leen di jàmbal, doo leen tooñ, doo leen lor. Askuma nit boobaa moom loola dana la sàmmal lu bare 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 ci sa làmmiñ. Waaye nag fii nit ki xalaatewul noonu, nga xam ne daal moom làmmiñam bii maanaam moom pareegul ci bàyyi lor nit ñi, ah boobaa pour muy wàccu làmmiñam rek muy dem, loolu dana ko yomb. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu dëgg dëgg ab jullit ndaka lay mel. Mu ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit dëgg dëgg day mooy koo xam ne jullit ñi dañoo mucc ci aw làmmiñam ak ci loxoom. Mu du leen lor ci aw làmmiñam, dafay tëj aw làmmiñam ci heure bu ñu tuddee jullit di wax ci moom lu ñaaw wala dara, moom pare na ca jooju wax, moom duutu ci dugg. Nga xam ne daal duutu jëw kenn, duutu tuumaal kenn, duutu wax jenn wax ju ñaaw di ko jëmale ci nit. Lu muy wax da ciy seet Yàlla ba nga xam ne da koy leer ne lii de lu jariñ la, loo xam ne lu Yàlla gërëm la, mu door koo wax. Waaye du nekk rek koo xam ne day bàyyiwu làmmiñam lu ko neex mu def ci. Mbokk yi, gis nga bunt bi nag bari na nit koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci yoonu Yàlla, nga xam ne foo ko xool wax dëgg Yàlla danga koy naw, waaye nag fekk nag ci bunt bi moom da ciy néew doole lool, muy buntub sàmm làmmiñam. Loo tax al imam Ibnul Qayyim di wax ne bokk na ci li yéeme day ne nit léeg-léeg nga gis ko Mu yomb lool ci moom muy bañ a lekk lu xaraam. Nga gis ko it mu yomb lool ci moom muy bàyyi ak tooñ. Mu yomb lool ci moom it mu bàyyi ak njaaloo ak i sàcc ak naan sàngara, nga xam ne yooyu moom da koy bañ, du ko def, kenn mënu ko ci dugal sax, ba ci sax xool lu xaraam ak yu mel noonu. Waaye nee na nag nga daal di gis nag mu jafe lool ci moom muy téye aw làmmiñam, ba nga xam ne da nga gis waajoo xam ne sax dafay jàmbaar lool ci diine, ab jullikat lay doon, ab woorkat lay doon, tuddkatu Yàlla lay doon, jàngalekat xam-xam lay doon, ab wootekat ci yoonu Yàlla lay doon, maanaam dal diine moom jàmbaar la ci, niki noonu ak dëddoom, niki noonu ay jaamu yàllaam. Waaye nee na nga gis ko muy wax rek loo xam ne daf koy jural merum Yàlla, maanaam di wax loo xam ne waru koo wax, nee na du ci sax bàyyi xel. Te benn kàddu ca kàddu yooyee muy wax rek mën na ko wàccee loo xam ne moo gën a sori diggante soowu ak penku. Nee na ñaata nit ngay gis ñoo xam ne jëf yu ñaaw yi muy ay njaalo yooyu moom dañ koy sori lool, rëy lu ko def, waaye aw làmmiñam moom day nekk ci deri nit ñi rek, di yàq deri nit ñi rek ak di jëw rek. Nga xam ne daal moom nit moom fu ñu ko tudde mu wax ca, moo xam ñuy dund moo xam ñuy faatu, te du ca faale dara. Loolu ak bari, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala, foo jaar nag yëg ne dafa mbir mi dafa laaj yaraat sa bopp. Mbir mi du doon looy woote woo rek, waaye nag dañuy laajaat ñu tegaat suñuy jikko ci taabal ji, xool ndax dëppoo naag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Kon bunt bii moom fuñ jaar yaraat ci suñu bopp ba nga xam ne suñu làmmiñ dañ koy yar, yar ko ba du wax lu dul lu Yàlla gërëm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.